Buy dugg chaque jour, di dugg di dem di ñëw, di dugg di dem di ñëw.
Waaw.
Mu dem.
Situation muñ ko day metti, yaa ngi dégg. Bu mënta dugg, dañuy xool situation bi li tax mënta dugg, ñu defar ko. Su mënta nekk, ñu xam ne moom xam na ne mënatul. Wax dëgg Yàlla, na bàyyi mu ndaw si dem xooli ñiy dugal penal ni mu dem ñooñu takk ko, ñu continuer Comme lan?
Est-ce que dem di sëy bu baax, di sëy jusqu'au bout, mu dem ba mënatul.
Waaw, bu ko mënatul nga bàyyi ko fa dem xoole leneen. Lu mënatul loo koy lu mu mënatul loo koy doyee.
Mais lu tax nga may baabi xool leneen? Mais ku doon mën chaque jour di. Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien et pour ma part ça va, alhamdulillah. Comme d'habitude, c'est Raf Ndaf. Tey dañuy ñëw def micro trottoir, wàcc sur le terrain. Lii ñoo ngi ko tuddee dox dox bi show. Mais gars yi, avant boobu, je vais vous présenter mon sponsor. Univers Bio, Kër Serigne Lamine Bara Fall, arrêt Double Less. Dama ne la, bu fekkee da ngaa bëgg agrandissement, taille bu gudd dëgër këcc, moo ngi nii, bii ngay jël pomaatam bii. Bu fekkee nag éjaculation précoce da lay faral di dal, maanaam teel a këlëb mel ni ginaar wala cuuj, bii ngay jël éjaculation précoce bii. Nee naa la nag, bu fekkee puissance sexuelle nga bëgg, une très bonne érection, foo ko teg mu ne tëng, bii ngay jël. Gambie nag mooy Rapidos. Fan nga koy amee? Univers Bio, Kër Serigne Lamine Bara Fall, arrêt Double Less, rond-point marché Jeudi. Pour plus d'informations, c'est le 77 160 93 93, 77 160 93 93. Univers Bio, Kër Serigne Lamine Bara Fall, arrêt Double Less, Gambia. Mais gars yi, idée bi nag, comme dañoo gis suñu jamono yaay ak jamono ji nouvelle génération bi, dama ne am na lu ute trop, méngoo am na, ñàkk méngoo am na. Xale yi léegi dañ leen ñu may ay millions, defal leen tànt gu rëy, mais nun leen yóbbee ñu sëy, noonu la ñuy ñëwaatee muñ zéro. Dafa mel ni dañoo matérialiste, bëgg vie de luxe. Te nag nit boo amee jëkkër da nga koy muñal. Mais idée boobu lay wàcc sur le terrain ak dox dox bi show, xool gars yi lan mooy seen réponse ci problématique bii nga xam ne bëri na trop ci cas de divorce yi. Dafa mel ni xale yi jigéen ñi, nouvelle génération, muñatuñu, toppatuñu ci seen tànku ndey. Kon gars yi, nañu wàcc sur le terrain ak kan? King Raf. Salaamaaleykum soxna ci loo ne?
Maa ngi nii rek.
Naka tey?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi féexlu bu baax.
Waaw, maa ngi féexlu moom.
Tur bi?
Ndeya.
Ndeya, ah, sa tur bi neex na de. Man ay Ndeya rek laay desel depuis sànq ba léegi.
Ah.
Ndeya, dañoo am une petite question, ndax dañoo gis suñu jamono yaay ak jamono jii dafa ute. Suñu yaay dañuy toog seen néegu sëy ba xëy dee, mais booy yi dañ leen ñu may xaalis gu bëri, tantal leen lu rëy, suñu demee nu ñuy demee noonu la ñuy ñëwaatee.
Ah, est-ce que li leen waa ji waxoon ba ñu dem, est-ce que fekk nañ ko fa?
Mooy lan?
Ah, gars yi mooy lool de. Gars yi mën lañ laa may àdduna li ci biiram, mais boo demee ba ñu yóbbu la seen kër moom.
Yow, su ma la déggee bu baax, dafa mel ci fonctionnement ba ngay wax.
Ah, gars yi mooy lool de, mën nañ laa may àdduna li ci biiram, boo demee ba seen kër ñu commencé laa indil ji koy bandi.
Di koy bandi mooy lan?
Ah, mooy xam nga ngeen nekk deux Waa, 2 mois, 2 mois ni mu neex, après troisième mois bi sa waay commencé dem nekk ci li ko neex, di doxaan ak affaire yooyu.
Fonctionnement wala? Ah, ok, di doxaan quoi, c'est-à-dire du fidélité quoi.
Waaw te waaw, loolu jikkoy góor la, waaw.
Yow loolu nga gis. Loolu moo koy dagg.
Loolu waaw, loolu day yàq diggante.
Kon da nga bëgg a wax ne loolu genre xemmem la daal.
Xemmem waa, xemmem moo ëpp ci réew mi.
Ah, kon ñoom takku takku la daal pour takk nii nii dafa takk pour xemmem. Bu demee ba xemmenaat keneen demaat.
Waa, day am.
Mais man na damaa gisaat beneen phénomène bi nga xam ne dafay tas sëy.
Waaw. Mooy lan?
Mooy lan? Waa ji dafay doon nit ki nga xam ne dafa mën a assurer penalty, lu mu dóor mu dugg.
Waa. Waa.
Mu dem ba nga xam ne lu muy dóorati mënatul dugg, ñu jigéen ñi duñ ko fa xaar.
Waa. Ah waaw, wax dëgg Yàlla nag moom penalty moom su ñu demee nag moom ba muy ñun muy dóor mu warta dugal, dañuy xool bal bi koy dugal. Lu tax fonctionné tul warul dugal, daa war a dugal. Ndax ah, wax dëgg Yàlla.
Ah, mais lu tax dugg? Mais buy dugg chaque jour, di dugg di dem di ñëw, di dugg di dem di ñëw, mu dem bu mënatul dugg, mënatul dem di ñëw, mu nekk ci ay situation, mais nga toog muñ xaar ko fa.
Waaw. Ah, bu boobaa non, c'est que ay penalty yi ñàkk dugg moom, situation muñ ko day metti, parce que ñun bu dee lekk ak naan rek am na suñu kër papa yi.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Bu mënta dugg, dañuy xool situation bi li tax mënta dugg, ñu defar ko. Su mënta nekk, ñu xam ne moom xam na ne mënatul. Wax dëgg Yàlla, na bàyyi mu ndaw si dem xooli ñiy dugal penal ni mu dem ñooñu takk ko, ñu continuer dugal seen dugal.
Est-ce que mais ku la doon assurer say penalty, di la dugal, di la yóbbu coupe du monde, di la yóbbu coupe d'Europe, di la dugal fu ne, bu demee ba mënatul, ay waay, xaar ko fan nga ngànja nga laa ma.
Ah, dëgg Yàlla nag, ku mënul woon dem nag, dem nga ba coupe du monde moom mënoo ñëw sax ba ci nawetaan, bu yeboo nga bàyyi rek.
Kon yow fekkoon yow la, bu waa ji mënatul, da ngay dem wala da ngay toog?
Tàllal.
Da ngay tàllal.
Waaw.
Ay waay, ay kon gars yi, dee leen dugal, dee leen dugal muy dugg. Am na ñoo xam ne duñ ko fi xaar de, duñ ko fi xaar de. Man de maa ngi dem, baax na. Waaw soxna si, naka mu?
Ça va bien.
Ci loo ne? Ca comment?
Khadija.
Khadija, Waaw, dañoo amoon benn question bu ndaw buy wax ci démb ak tey. Gis nañ ñu démb yi sunu yaay dañuy nekk seen néegu sëy ba xëy dee, mais xale yi nun leen ñu mayee noonu la ñuy ñëwaatee. Yow sa gis-gis lan la ci?
Démb ak tey li amoon moo am rek.
Lan moo am?
Ci sama gis-gis.
Non.
Ñu ngi sëy de, ni ñu war a sëy ñu ngi koy sëyee. Yéen a doy waar rek.
Moo tax kon divorce bi gaaw, comme ñoom ñu sëyee ñoo ngi koy sëyee?
Majeure partie yëpp yéen la.
Comme nan?
Teewoo leen seen bopp rek la woo leen.
Comme nan?
Comme lu bëri.
Mais dañoo gis ni yéen dañuy bëgg xew mu rëy, ñu may leen lu rëy, mais boo ñuy demee noonu ngeen ñu ñëwee. Lu tax doo leen fay yàgg? Ma da ngeen matérialiste wala da ngeen bëgg fekk fa lu nga xam ne vie de luxe la wala lu mu doon? Ndax booy sëy dafa war a ànd ak muñ.
Sama bopp laa xam de, man moom damay muñ.
Da ngay muñ, loolu dëgg la. Léegi man lu ma la bëgg a laaj ci affaire mooy des fois di nga nekk ak sa borom kër, nga dem ba ci biir mënatut, nga dem muy fonctionner, bu fonctionner bu baax, mu dem ba mënatul fonctionner, mais yéen doo leen ko fa xaar. Lu tax loolu?
Comme genre ban fonctionner, comme genre ban?
Fonctionnement.
Comme joxe bi wala comme lan?
Di sëy bu baax. Di sëy jusqu'au bout.
Bu ko Nga bàyyi ko fa dem xoole leneen.
dem ba mënatul.
Lu mënatul Lu mu mënatul loo koy doyee?
loo koy bàyyi xoole leneen. Ku doon mën chaque jour di jouer match yi, mu dem ba mënatul.
Nga bàyyi ko fa xool leneen.
Mais lu tax nga fay bàyyi? Lu tax nga fay bàyyi?
Ah, loo fay def?
Ku doon jouer match bi di dem, di di dem, di dem, di fonctionner bu baax, mu dem ba Mais lu tax?
Nga bàyyi ko fa dem sa yoon.
Mais jigéen yow doo muñ jot kon.
Waaw, man du ma muñ kat.
Mais jigéen de buy fonctionner nga koy muñal, bu dee ba mënatu fonctionner nga toog di Mais sëy du fonctionnement kese.
Yow léegi yow ma laaj la. Eh, léegi kañ nga yaru?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna ci loo ne?
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Yaa amoon benn petite question.
Waaw.
Dañoo gis suñu jamono yaay ak jamono ji dafa ute. Mooy suñu jamono yaay, suñu yaay dañuy sëy ba xëy dee. Mais booy nouvelle génération bi nu ñuy demee noonu la ñuy ñëwaatee, te ngandum xew la la ñuy xewal, may leen xaalis gu bari. Loolu lu koy waral?
Ah, xëy na jamono ji la, mooy loolu, waaw.
Ah waaw, waxal tamit ma sœur.
Waaw, jamono bu njëkk ak léegi moom dafa wuute. Parce que mag yi bu njëkk moom, booy dem dañ naan la jëndal foofu bàmmeel. Waaw, par rapport ak léegi nag.
Waaw.
Ak niveau technologie yi ñu am, pour nga concentré wu ci sa sëy du nekk loo xamante day yomb. Mais bu dee nag jóge nga ci famille boo xamante ne ci sëy rek lañ leen xamee.
Waaw.
Donc da ngay jaayante def li nga mën.
Muñ.
Waaw, muñ. Waaw.
Mooy base.
Doylu, doylu, waaw.
Doylu.
Parce que sëy moom nekkul lu yomb. Parce que mooy loolu.
Si muñ bi sax laa lay fekk see, ndax di nga am sa waay muy dugal penalty, di dugal penalty, mu dem ba mënatul dugal ci penalty yi mu daan dugal, doo ko fa xaar, doo fa mënati muñ bi. Yéen tamit loolu lu tax xale yi jigéen ñi di dem te duñ ko fa xaar tamit? Muñ googu tamit am na ci solo.
Waaw, loolu moom dëgg la. Waaw, mais lépp rek ci waxtaan la rek.
Waaw.
Waaw, lépp ci couple moom waxtaan rek. Ba ngeen di waxtaan moom di ngeen réeroo.
Mais ki nga xam ne penalty yi moo ngi ko doon assuré, musul luppe benn, chaque jour mu nekk ci du jour au lendemain. Mu dem ba penalty mi mën a tuuti ko dugal, nga jékki-jékki rek ne ko demal ma dem, on se casse.
Waaw, loolu waxtaan la rek. Non.
Ah.
Non, waxtaan la rek.
Mais waxtaan la, mais tamit affaire du loolu kese tamit.
Waaw, c'est vrai. Loolu moom dëgg la, loolu moom rek.
Mais fekkoon yow la, di nga ko fa xaar.
Waaw, mooy loolu, bu ma xoolee ci sama yaay Loolu moom dëgg la.
Yombul de, neexul te muñ de. Chaque jour da nga war a dugal match ci base bi la bokk. Fekkoon yow la, di nga ko fa xaar.
Incha Allah.
Ah, kon baax na. Kon kii de ku mun muñ la, koo xam ne penalty yi daan ñëw amatut, mu toog di ko xaar. Kii gàcce ngaalaam, ku ko am am sëykat. Bëgg nañ ci yow. Jaay soxna si, naka mu?
Ça va.
Yéen a ngi ci jàmm?
Nice, yaa ngi ci jàmm.
Naka tey?
Ça va.
Yéen a ngi féexlu bu baax.
Waaw.
Tur bi?
Fatou.
Fatou, waaw Fatou, sa tur bi neex na de. Dañoo amoon une petite question.
Waaw.
Ndax dañoo gisoon suñu jamono yaay, suñu yaay dañuy sëy gasal foofu seen bopp bàmmeel, mais xale yi léegi dañ leen ñu may xaas gu bari, defal leen xew gu rëy, suñu demee ñuy demee noonu la ñuy ñëwee.
Xam nga léegi moom town bi moo dafa mel ni xaw ma buzz la, xaw ma daal, je sais pas, ak complexe. Ndax pour man lu mën a dem ak lu mënul dem ci relation di nga ko xam ak ay naxee daal.
C'est
Naxaate yi bëri na. Complexe bi bëri na. Xam nga dund bu salte bi bëri na tamit.
C'est
Moo tax loo si gis à chaque fois ñun rek lay doonaat.
Te muñ daa baax ci sëy.
Bàyyi xel rek, yaa ma gën a xam, wax nga ko.
Waaw, kon Su ma la gisee da ngaa laal ci muñ, mais comme da ngaa dugg ci muñ, dama lay andil ci muñ bu garaaw, ndax muñ bi nga xam ne à chaque fois sëy bu tasee muñ googoo ko waral.
Dañuy muñ rek daal.
Muy lan? Waa ji dafay doon joueur bu mag, chaque match dafay dugal ko penalty bu mag la, mu dem ba penalty yi muy dugal mënatu ko dugal, mais jigéen ñi duñ ko fa xaar ci néegu sëy. Yow loo gis ci loolu?
Maanaam penalty maanaam.
Maanaam waa ji dalaa taq.
Waaw.
Mais chaque heure bi day dem dugal ko penalty la. Mais ku mën a fonctionner la, mu dem ba mënatul fonctionner. Ah, insane.
Waaw.
Insane, insane, voilà. Mu dem bay fonctionner, mënatul fonctionner, di dugal bali penalty yi di dem di ñëw. Mu dem ba lu muy dugal mënatu ko dóor muy dugg.
Waaw.
Mais jigéen ñi duñ ko fa xaar, dañuy tas sëy bi.
Ah, nañ muñ rek, xam ne xel yi xol yi defaraat xel yi ak xol yi daal te xam ne
Mais am na ñoo xam ne dañ naan loolay base bi, ndax nit kuy dugal di dugal mu dem ba mënatul dugal, dañ naan ñoom mënatuñu ko xaar, ndax dañ naan loolu am na seen kër bàyyi, ndax lekk rek am na fa. Mais lu amul seen kër bàyyi mooy match boobu di jouer di dugg muy dem di ñëw, ñoom loolu moo leen yitteel.
Dugal taj temps la, yaa ngi nii ni nga koy waxee rek doole la.
Ah, dugal taj temps la.
Dugal taj temps la.
Léegi kon yow su ma la déggee bu baax, bu fa loolu amatul di nga toog wala da ngay dem?
Waaw, dinaa toog moom.
Di nga toog.
Dinaa toog ndax début bu nekk dana day neex. Maam yi ñoo ko doon wax. Naan sëy moom commencement la rek, yaa ma gën a xam. Xam nga te tamit nekkul ni commencement bi comme yow xam nga ni commencement bi lay neex. Da ngay xaar tamit liy ñëw daal, ndax liy ñëw lu ci nekk rek Yàlla suñu borom moo ko xam. Moom moo koy def. Comprendre nga? Loolu tamit dafa xew. Na ci gars yi di bàyyiwaat xel.
Ku mel ne yow da yombul, bu fekkee waa ji lu muy doon dugal mënatu ko dugal, da nga xëy xaar, mun ngaa muñ. Yow loo gis ci dem ak dikk bi?
Dem ak dikk ban comme?
Mooy football bi, match bi ñuy dóor muy dem di dugg.
Waaw, Mais dëkk bee toj booy. Dëkk bee wàcc.
Waaw.
Parce que dugal bi ak génn bi.
Waaw.
Maanaam li ko war a firndeel mooy comme que ñun suñu lekk yi baaxul.
Waaw.
Yaa ngi komp?
Waaw.
Ki mas yi dara baaxul.
Waaw.
Diwlin bi waxi nopp.
Waaw.
Léegi li la ci mën a génne mooy soit ngay génn ñëw di xam nga di tërëng. Waaw, di daw ci mbeex mi.
Ndax ñii ma gis nii duñ la ko xaar de.
Nouvelle génération bi juddu génn nii, xale yi.
Ah.
Xale yi boo mënul ci mbeex mi.
Ah.
Boo bëggee mën ci ñoom dara, mbeex mi moo la koy may de.
Mbeex mi.
Waaw waaw.
Ah, mbeex mi.
Wàcc.
Ah.
Entraîné.
Waaw.
Flexionné.
Waaw.
Ah.
Ndax duñ ko xaar de.
Fante exploit.
Duñ ko xaar de.
Waaw, baax na.
Man daal xamuma lu koy tas. Xaw ma de.
Géej gi rek.
Xaw ma de.
Xam nga ko yow.
Xaw ma de.
Géej gi rek. Lu leer laa la wax.
Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Xujja.
Xujja.
Waaw.
Xujja, dañoo amoon benn question bu ndaw. Mooy lan, dañoo gisoon suñu jamonoy yaay.
Waaw.
Ak jamono jii. Suñu yaay dañuy nekk seen néegu sëy ba xëy dee. Mais dañoo gis nouvelle génération nu ñuy demee, nu ñuy ñëwee, noonu la ñuy ñëwee. Mais lan moo ko waral?
Ah, lu ko waral mooy ñun jigéen ñi yaakaar nañu bëgg nañu sëy. Ndax bu ñu bàyyee yaay, bàyyi papa, bàyyi suñu kër. Xam nga jël nañ intention pour sëy. Mais dafa am lu ko waral. Goro yi ak njëkke yi nañ bàyyi xale yi ñu sëy. Te ñu jàppale leen bu baax a baax.
Yaa ngi wax lu am importance, ndax goro yi dañuy nekk di influencer seen doom yi. Te loolu du yoon.
Du yoon moom, vraiment du yoon. Goro yi ak njëkke yi bu ñu jàppalee xale yi rek ñu sëy. Parce que ku bàyyi yaay, bàyyi papa, bàyyi kër, kooku finalement yaakaar naa ne bëgg nga mu sëy daal. Su ma sañoon goro yi ak njëkke yi ñu jàppale xale yi ñu sëy, parce que ñun tamit bëgg nañu sëy.
C'est kon su ma la déggee bu baax daal, goro yi ñoom Ñoom ñooy faral.
Ak njëkke yi. Bu doon 100% la, mun naa ne 90% yi njëkke yi ak goro yi ñoo koy tas.
Loolu yéeme na de.
Waaw.
Mais nag tamit am na tamit beneen phénomène bi nga xam ne moo ngi commencé feeñ. Gis naa ko ci booy yi. Mooy boo nekkee di fonctionner di fonctionner dem ba ci biir mënatoo fonctionner. Xale yi dañuy daw bàyyi la fa.
Ah, ça dépend si jigéen ñi rek, comme ni ma ko faral di waxee sànq. Am na ñu bëgg a sëy moom, mais am na ñu bëggul sëy. Mais am na ñoo xamante ne tey jii boo ubbi woon seen xol, vraiment bëgg nañu sëy. Mais ni may faral di wax rek, nañ bàyyi xale yi ñu sëy. Waaw.
Loolu daal loolu nga gis.
Loolu laa gis, waaw.
Yow goro yi ci ban anam la ñuy yàqee sëy yi?
Bari na, bari na trop sax, bari na. Mais tamit damay joxe conseil tamit ci góor ñi daal, ñu bañ a nekk benn nopp. Waaw, ñu bañ a nekk benn nopp daal. Parce que gis naa xale yu góor yi bari yoo xamante ne dañuy nekk benn nopp, lu leen seen yaay wax ñu gëm, lu leen seen sœur yi wax tamit aussi ñu gëm. Mais tamit damay ñëwaat ci jigéen ñi. Nañ nangoo sëy.
Nañ nangoo sëy.
Nañ nangoo sëy, waaw.
Te toog ci seen ponc sëy.
Tey
Bu waa ji fonctionné wul ñu nekk ci. Bu fonctionné ñu nekk ci.
Waaw.
Ala accu amul bàyyi.
Amul bàyyi, dem ba jeex.
Mais bu fonctionné tul lañ nga daw.
Non, non, loolu moom du ngor. Loolu moom du ngor.
Match dañ koy àggali.
Dañ koy àggali, waaw, dem ba mu jeex.
Mais match boo xam ne bu nit ki mënatul dugal penalty nga dem ba ko. Mais loolu dëgg la.
Non, non, loolu moom du dëgg moom vraiment.
Ah, loolu moom bokkul ci sëy.
Loolu moom du yoon.
Ah?
Loolu moom du yoon vraiment.
Nañ ko fay xaar waaye.
Waaw, nañ ko fiy xaar.
Mais bu Ibrahima Ndiaye di dugal, Ibrahima Ndiaye di dugal di dugal mu dem ba mënatul dugal rek nga bàyyi Ibrahima Ndiaye.
du la fa fekk.
bëgg dem xooli keneen.
Loolu moom c'est pas normal. Loolu moom
Te temps yi nag sëy yi noonu lay tasee.
Ah,
Ibrahima Ndiaye, ah. Loolu goree di la.
Loolu goree di la.
Loolooy goree.
Loolu ñàkk am ngor la.
Woy.
Ji nga jigéen ak si lu mënti nekk, foo mënti nekk rek la na fa sa ngor rey.
Si.
Ndax dañuy léegi dafa doon loo xam ne ñun ñi suñuy yaay di sëyee sëyeetuñ ko. Sëy dafa am ñett. Gi nga góor gi nga bëgg te Yàlla rek tax. Lu mënti ñëw, conséquence bu mënti ñëw, nga toog fa xaar ko. Ndax Yàlla doo nga tax nga dugg si sëy boobu.
Lu mu wax am na solo. Kii lu mu wax am na solo. Kii sëykat la. Ndax muñ rek la fi wax. Kon jigéen ñi muñ leen, muñ leen. Sëy gi du affaire penalty. Sëy gi du penalty. Sëy gi du penalty de, muñ leen. Te nga da ngeen gore, gore leen te muñ. Sëy gi du penalty. Salaamaaleykum. Baye, ziar naa leen de, Baye Faly. Naka mu? Yéen a ngi am jàmm. Oui, waaw, dañoo am benn question bu ndaw. Waaw, bëggoon ko poser. Question d'actualité la. Ndax dañoo gis ni suñu jamono yaay yi ak jamono jii, booy yi dañ leen ñu may lu ne. May leen xaalis gu bëri. Yaa ngi dégg? Mais ñun nu ñuy demee rek noonu la ñuy ñëwee. Par contre suñu yaay nu ñuy sëyee si sëy bi ba xëy dee. Booy yi nekkatuñ ci phénomène boobu. Yow sa gis-gis lan la ci?
Mais grand gars yi, xaalis bu bari bi ñuy maye la ñu war a bàyyi. Comme dëkk bi dafa dëgër, te ñëpp amuñu moyen pour maye yenn xaalis yi, ñi nga xam ne ay référence lañu ci dëkk bi, dañu war a bàyyi di maye ay 30 millions ak ay oto ak ay yii yii yii. Bu ko defee yeneen booy yi du ñu am courage u sëy.
Ndax dem nañ ba foog ni sëy bi xaalis la.
Merci, c'est ça.
Alors que sëy bi du xaalis.
Sëy bi du xaalis, sëy bi il faut mbëggeel lalu ci biir. Loolu moo waral xam nga divorce yi ak yooyu noonu.
Parce que nu ñuy demee noonu la ñuy ñëwee.
Non, dañuy ñëw.
Ndax dañoo yaakaar ne sëy bi vie de luxe la.
Mais da ngay foog ne yow boo lekkee 7 millions yi, après am na yeneen 7 millions yu lay xaar.
Ak am solo lu muy wax nii.
Mais c'est ça.
Ku lekk 7 di nga yaakaar ne desaat na yeneen 7.
Yeneen 7 ci gars yi.
Lu leer.
C'est ça quoi.
Mais amaat na beneen phénomène buy tas sëy bi.
Boobu mooy?
Mooy da ngay gis waa ji au début dafa doon ku mën a dugal, c'est-à-dire lu muy teg ci penalty yi du ko luppe, lu mu teg day dem muy ñëw, dugalkat bu mag la. Mais dafa dem ba nga xam ne mënatul dugal, mënul dem, mënul ñëw. Mais booy duñ ko fa xaar.
Loolu day am ci góor Yàlla yi.
Waaw.
Mais la majeure partie tamit, loolu jigéen ñi ñoom ñooy waral loolu. Parce que début bi bu ñu ñëwee di sëy si, dañuy ñëw indi safara seeg lépp, mais bu ñu demee ba miin, dootuñu la toppatoo, dootuñu mel ni ñu war a mel ci biir néeg bi ba ngay yëg sa bopp pour di leen defaral li nga leen war a defaral. Yooyu tamit daf ciy jouer. Il faut xale yu jigéen yi.
Ah, manque de jonge day
Voilà, jonge gi boo ko C'est ça, jonge gi da nga koy commencer ba pare continuer ko muy sax.
day tax nga perte sa Ah, su ma la dégloo bu baax kon.
Il faut ñuy jonge.
Kon affaire bi daa am lu koy yëkkati du jour au lendemain.
Di indi yu bees.
Ah, mooy waral ngay gën a mën a dugal penalty yi.
Merci. Te
ndax penalty yi côté yi dañuy changé.
Te gars yi tamit, il faut ñuy bañ seen soxna yi di leen jox ay aphrodisiaque yoo xamante ne nii.
Waaw. Wax nga dëgg.
Xam nga.
Phénomène bu bees bu génn.
Waaw.
Da nga koy naan def zuy.
Merci.
Di dugal.
Psychologiquement soo ko jëlul da lay sonal.
Wax nga dëgg.
Soo ko jëlul doo fonctionner.
Wax nga dëgg.
Noonu la demee. Xoolal, su seen jabar yi fonction, su seen jabar yi doxalul, nañu leen wax ne leen booy demal nga jonge.
Grand, wax nga lu garaaw, ndax maa am lu ma xalaat. Ndax bu fekkee yaa ngi naan affaire yooyu noonu, yaa ngi dégg, lu mu lay may day dem jëli sa doole yi au futur yi. Daf ko xëpp benn say mu jeex.
Daal di la ko joxandoo benn jour.
Benn jour.
Benn heure.
Parce que da ngay jëm ñaan affaire bi. Mu dugal sa dooley mollet, sa dooley pooj, sa dooley dënn yëpp xëcc ko. Joxal la ko benn tëjeex ne la ko am.
Waaw, noonu lay demee de. Su ko defee nga perte nag.
Dootoo àggale, Nga perte.
Waaw, da ngay perte de.
Nga perte.
Ah, dootoo am dara.
C'est man sax jëdee nga ma.
Ay rappel moi rek ngay dese.
Te rappellement booy bëgguñu ko.
Eh, soxlawuñu ko.
Moo tax ñuy tas. Te booy dafa mel ni Bu fa amul dafa mel ni dañuy dem.
Maa la ko wax affaire bi du ay millions kese de. Waay waay, yee ak ñu ko cee bëgg. Loolu dafa am solo.
Mais gars yi waaru woo leen ci loolu.
Yàgg na. Bilaay, aphrodisiaque yi moo ñu sonal quoi. Booy xam nga Non, man jamais.
Mais baa doo ko laal, baa doo ko laal.
Force naturelle.
Des fois nga am benn sànni tàcc nga ne xaaral ma laal ko.
Non, Musuma arrivé.
yàgg ci moom.
Parce que ñun fowuñ suñ ndaw quoi. Ñun ñi ñëpp fowuñ suñ ndaw. Xam nga. Waaw tamit.
Góor Yàlla Ay góor Yàlla ay waxambaane fi nekk.
Waaw, ça xam nga. Waaw, ça arrive xam nga. Booy.
Nañ ci yéen de.
Rafet na.
Salaamaaleykum, mais grand, naka mu?
Waaw, sant Yàlla.
Ci loo ne?
Ça va bien.
Maa ngi ci jàmm.
Ça va, ñu góorgóorlu baax. Abdou Khadir Fall.
Ay, sama turandoo la.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Dañoo gis ni jamono ji léegi, suñu yaay seen jamono, nu ñu nangee woon sëy, dañuy sëy muñ ba dee. Par rapport ak booy yi léegi, ay ngandum xew la ñu may. Defalal leen ko, may leen lu ne. Te nu ñu demee noonu la ñuy ñëwee. Phénomène boobu yow noo ko gisee?
Waaw.
Divorce bi dafa bëri trop.
Waaw, divorce bi moom daanaka si ñaari maa ngi tuub tey jégalu. Xam nga xew nag moom daa doon lu doy waar quoi. Mais càng dafa am solo si xew. Càng lu mu gën a tuuti tuuti sëy ba gën a barkeel. Mais waajur bu góor maye doomam boo xamante ne jànk la, day barkeel sëy ba. Waaw, waaye fi jamono toll nag Si ñaari part yëpp la quoi. Soit am na si góor ñi, am na si jigéen ñi. Ndax góor ñi en général duñu mën a muñ, ñu si bëri dañuy xeemeem. Waaw, soxna nag boo ko fekkee si kër waajuram, mu di ay waajuram doon ay sëykat. Kooku boo ko takkee, yaakaar na amaana suñu borom dana si def tawféex ba dana sëy quoi. Mais surtout nag góor ñi laay gën a dénk quoi, laay gën a ñaaxaat, ñoom ñoo war a muñ. Mais jigéen bu la si kenn nax, moo xale yam rek. Da nga koy naxtaan ba am li nga bëgg. Jigéen àdduna la quoi, munoo ko xam bay ba dajal quoi. Man je veux dire que ni daal ñun góor ñi quoi, bu ñuy gën a mën a muñal soxna yi, dana si am solo loolu quoi, ba bañ leen topp. Jigéen doo ko topp, boo ko toppee di nga compter ba sonn. Daa am benn mag nag bu daan wax lu am solo, nee na jigéen boo ko amee di jooy, boo ko ñàkkee di jooy, balaa càkkoon nga am ko di jooy rek. Oui, man daal loolu moo si doon sama xam-xam bu gàtt quoi.
Mais des fois tamit am na benn phénomène tamit buy tas sëy. Mooy lan? Ku jigéen ki day gis ni ku góor ki moo ngi doon mën, mais dem ba ci biir mënatut. Mais léegi ñoom tamit phénomène boobu dem duñ ko fa xaar.
Kooku dem ba mënatul, ñu bàyyi ko fa ni yàq bu naqari.
Waaw.
Loolu dafa bëri si dëkk
bi. Nit ku daan mën mënatul rek nga bëgg ko fa bàyyi.
Bàyyi, non, loolu day xaw a doy waar.
Loolu day xaw a doy waar.
Non, loolu
nit buy dugal penalty di dugal, bu demee mënatul dugal, nga muñ, xam ne dugg nit mënul di dugal chaque jour.
Non, loolu mënut a am. Maanaam loolu mënut a sotti. Maanaam soo xoolee même ba si club tubaab bi sax.
Si.
Yenn saa yi nga gis joueur boo xam ne danaa la non kii dafa bu doon ñun Sénégal danaa la kii jeexal na.
Jeexal na.
Mais tubaab bi danaa la kii dafa sonn.
Dañ koy muñ na xam ne ni technicien de surface la.
Waa kay, waa jamono am na Dina mën a andi quoi.
Tôt ou tard dina mën a andi. Mais gars daa tout dit. Yaa fi mën.
Jaajëf
waay, gàcce ngalaama waay. Tëj émission bi. Jaajëf.
Jaajëf waay.
Rap ndaf rap ndaf rap ndaf.